Fi rujuu'i, ba may ñibbi nag, min indihim, jógee ci ñooñu, dégg bu baax ci invitation boobu, raaytu inda al bayti inda rukni al yamani shaban min ashrafi ali Faas. Mu ne ba may ñibbi nag ba ñëw egsi ci Kaaba gi, ci ruknul yamani, mooy bi nga xam ne boo ci départ ñëw xajarul aswad, romb buntu Kaaba gi, wër fu moom mii la ngi noonu, wallahi lazim. Alors mu ne foofa laa dajee benn xale lu góor bu nekk shérif bu bokk ci waa Faas. Yaa ngi dégg, wax na barab bi, wax na waa ji, wax na waxtu wi. Wa qultu lahu, ma gis xale boobu rek, shérif boobu rek, man wa qultu lahu, ma ne ko ci tëccët: man laqiita min alsaalihina fi hadihi albaldati almuqaddasa? Yow bi nga ñëwee ci dëkk bu sell bi, koo dajee ci saalihiina yi? Xam nga laaj googu c'est pas innocent. Ñi mag ñi fi nekk ñëpp, kii rek lay laaj. Koo dajee ci saalihiina yi bi nga ñëwee ci dëkk bu sell bi? Xaala, wax waa xale ba tontu ko, maanaam nit kooka ne ko: laqiitu waliyan min ahlil kashfi. Léegi nga xam tax mu di ko laaj. Mu ne ko man daje naa fi bi ma ñëwee ak benn waliyu bu Yàlla may kashfu. Wa axbarani annahu lamma ata al bayta waqaa lahu xaalun kabirun gaaba an xissihi. Mu ne ma moom bi mu fi ñëwee, moom bi mu egsee Màkka ba ci egsi ci Kaaba gi, Yàlla daf ko kii xaal bu foor jàpp ko ba mu faddu walis yëgam. Wa laqiya al Xadira alayhi salaam, ca faddu googu mu dajeeg Xadir mi ñuy wax Xadira Muusaa ma. Wa baada dalika raa rasula, gannaaw bu mu gis Xadir, mu yéeg faf gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wal xulafa al arbaa, mu ànd ak ñeenti xulafaa yi: Ababakrin, Umara, Usmaan, Ali. Dégg leen bu baax. Mu ne wa qaala lahu, kan yonent wax borom xaybatu gi nettali shaab bi bàyyi di laaj. Yéen a ngi dégg. Mu ne waxalu nag, mu ne ko: yaxujju fi hada al aami al gawsu, borom martaba bi ñuy wax gawsu dana aj ci at mii, wa yuxfaru li jamii ahli lmawqifi wa li walidihim, te barkeem dina tax ñu baal ku taxaw Arafat ren ak seeni waajur yi ajut sax. Waa ji ci mashhad bi ne yonent bi: dullani alayhi li azurahu wa atluba minhu du'a, way wax ma fu mu koy gisee ndax ma ziyaare ko, ñaan ko mu ñaanal ma. Mu ne ko sa talqa, wa qaala lahu sa talqaahu inda ruknil yamani. Yonent wax ko ci mashhad bi ne ko da nga dajeeg moom ci ruknul yamani, fi bàyyi taxaw di wax ak waa ji naan ko koo dajeeg. Du ngeen kabar. Mi ngi nii. Ça va, ça va. Yaxujju fi hada alaami algawsu wa yuxfaru li jamii ahli almawqifi wa li walidihim. Qaala lahu: dullani alayhi li azurahu wa atluba minhu du'a. Qaala lahu: satalqaahu inda rukni alyamani. Bàyyi ne qultu lahu, ma wax kooku nag, dajee kooku, ma ne ko: ataalamuhu, ndax xam nga ko? Qaala laa. Mu ne ko déet, xaw ma ko. Moom itam foo qaala, moom ki bàyyi di laaj: man laqiita, yow nag koo dajeet? Qultu laqiituka, yow laa dajeet. Ba léegi Chérif min Ali Fass xamul ne mi ngi wax ak kiñ ko doon wax. Voilà.